À vue, lu xew?
Waa Abdou, boobu moom dama lay defal nii rek nga déglu sa bopp. Xaaral, su ma ko commencé ngeen déglu, ñu déglu.
Ñoom bi midi di jot la ñu déggoo ci ne nañu jël deewu ngóor si jiiñ ko opposant bi, ba ut nañ ay xale yoo xam ni ci ñoom lañu bokk, nekk université, ñu def loo leen ay vidéo wax ni Bougane moo ñu jox xaalis. Waxaat ko, bi midi di jot ñoom ci lañ déggoo ci ne nañu jël deewu Abdoulaye Bagui jiiñ ko opposition bi. Jël nañ ay xale yu bokk ci ñoom, def loo leen ay vidéo pour ñu vidéo ne Bougane Gueye Dany moo jox xaalis. Xam nga yaa ngi ciy dégg turu Bougane, Thierno Alassane Sall, Barthélémy Dias ak nan booy.
Magay Boy.
Magay Boy.
Waa léegi Abdou. Ah, Modou Fall de lii la wax.
D'accord.
Xam nga ni wax yi moom, ki koy wax mi ngi koy waxee avec assurance. Ki koy wax mi ngi koy wax ba de manière boo xamante ni yow boo ko dégloo, danga naan Abdou Khadre kii li muy wax am na ci ay preuves yu leer nañ loo xamante ni tey bu ko procureur woowoon ci bureau dina ni ko waaw, lii kat man maa ko wax. Li ci am mooy, bi mu yëg ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yi ci seen émission boobulee di Les Grandes Gueules, foofulee ca Sen TV. Brigade de recherche bu Faidherbe bu compagnie wu gendarmerie bu Dakar, Abdou, dafa convoqué chroniqueur bii di Modou Fall yóbbal. Moom nag mooy li ma leen dégtal nii mooy àllarba, ci àllarba 11 février bi ci 16h bi mu jotee la ñu ko convoqué. Kàddu yi ma leen wax ni moom moo ko wax. Te moo ko wax. Moom moo ni Abdoulaye Ba mi nga xamante ni génn na àdduna ci mbir mi. Bi 12 heures jotee, nguurum Sénégal daal moom moo ko lijjanti, jël ay étudiants fay leen pour ñu ni daal opposition bi la tudd ci ay Bougane, Thierno Alassane Sall ak yooyu. Léegi bi loolu yépp nag amee ci la Abdou procureur nag daal di autosaisir. Bii moom procureur moo autosaisir.
Le procureur Ibrahima Ndoye.
Waaw, parce que xam nga lu tax mu def ko? Le procureur nee na dafa juger kàddu yi ay propos yu dangereux. Le procureur de la République près le tribunal de grande instance hors classe de Dakar moo autosaisiru. Wax dëgg Yàlla, moom moo autosaisir. Te bi mu autosaisiré ba pare, dafa daal di jël dossier bi jébbal ko Major Tine. Major Tine mooy commandant bu brigade de recherche ba ca Faidherbe bu Abdou Khadre. Xam nga lan la ci sàkku? Dañu leen ubbi leen ci enquête. Xam nga Modou Fall, bon, léegi sax nit ñi dañ naan ancien militant APR la ca Touba, ndax Touba la doon militer. Abdou Khadre, Modou Fall mii léegi nag ba mu demee wuyu ji ci kàddu yi nga xamante ni moom la wax, ah, dañ ko placé en garde à vue. Waaw, wax dëgg Yàlla, placé nañ ko en garde à vue de. Léegi nag lan moo tax ñu placé que en garde à vue, Abdou Khadre? Quand on te convoque, buñ la convoqué, yow yaa toog nga wax. Soxna Ndack yëkkati na ay kàddu ci dossier. Est-ce que am naa ay preuves yoo xamante ni bu nu ma wooloo ci kanamu yoon ma mën a fournir les preuves nécessaires? Léegi yow yaa wax ni kay gouvernement bi dafa fay ay nit. Abdou, pour ñu ni nit ki génn àdduna nañ ko teg ci ndoddam. Ñun ci ndoddug Bougane Gueye Dany, ci ndoddug Thierno Alassane Sall, entre autres. Yow li nga kàddu yi nga wax mënoo koo sax maanaam prouver.
De graves accusations yi.
Non mais c'est gravissime ces propos. Ñu baal ma, mais Modou Fall li mu wax, Abdou, du éthique. Il n'est même pas journaliste. C'est un chroniqueur. Mais xanaa sax un chroniqueur qui parle, Abdou, di nga amal sa bopp loo dencal sa bopp, di nga ni lii kat rus naa koo wax. Samay mbokk ñëpp di ma déglu, ñu convoqué ma, ma naan dama foog ak c'est que c'est-à-dire. Te des propos dangereux. Des propos yoo xamante ni ëpp naa bàyyi ci pénc. Mais kii lan moo ko dal bi muy wax yi kàddu? Yow lu toll ni ministre de l'Intérieur, lu toll ni ministre des Forces armées, Abdou, lu toll ni ministre de la Justice. Allahu akbar! Yow ay maanaam Modou dafa xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore dëkk gi, mu yebbu ci seen bojj. Abdou, man Yacine, yow Yacine Fall, ministre de la Justice, garde des Sceaux, mu wax ba pare ba yow, comment il s'appelle, le ministre de l'Intérieur? Maître Bamba Cissé, ministre des Forces armées. Yow maanaam ñi ñooy pilier wu sécurité de, ñi de ñooy pilier sécurité nationale um sunu réew. Yëkkati ay kàddu, yow xamoo Yow fekke woo, yow amoo benn preuve, nga dem ni taxaw ni ñoom kat nguur gi dañoo préparer seeni mbir pour ji génnuk àdduna bi Abdoulaye génn opposition bi. Des mots de trop, Abdou, parce que Modou, il peut donner son avis, mën na ñëw wax xalaatam, Modou mën na wax gisinam comme monsieur et madame tout le monde ci penc mi. Mais xam nga, wax itam, Abdou Khadre, dafa nay ànd ak cëslaay, wax nay ànd ak dëgg. Wax gi nan na la leer ni buñ la fun la mënti convoqué tamit, di nga mën a am ay argument wala di nga mën a indi preuve teg ko ci taabalu kanam kanamu procureur. Et félicitations, parce que procureur li mu def ci mbir mi, Abdou, moom la Sénégalais yëpp doon xaar ci moom. Modou Fall moo yëkkati ay kàddu ca Sen TV, procureur jàpp ni kàddu yi ëpp naa bàyyi mu jàll, mu autosaisir ci et que justice da ci def liggéeyam. Placé nañ ko garde à vue, léegi enquête bi dafay continuer. Man de, Abdou, bis bu nekk ma wax ko, damaa bokk si ñuy militer ci droit à l'expression. Parce que nous avons à informer les Sénégalais, parce que ñun ñoo ko sax voté, le droit à l'information, voté nañ ko de. Te ñu lu gën a sori loolu, fii réew mi ku mu neex mën nga àddu ci dossier bu ne. Mais li ñuy bañ mooy wax yoo xamante ni amul cëslaay, wala di diffamer nit yi, wala di sosal nit yi, wala wax loo xamante ni sa kaso xaj na ci ndax mënoo koo prouver. Léegi nag nañu xoolandi léegi comme garde à vue la, ñu xool 48 heures ya fu muy mucc. Mais en tout cas, c'est dommage, c'est vraiment dommage ngay dégg ay magum jëmm di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni même bu doon dëgg la, kenn waru su koo wax ci penc. Waxuma laa nag bi nga xamante ni nit ñee ngi ci dute naan dëgg la am du dëgg, et c'est dommage daal, Abdou.
Jërëjëf soxna Ndak Mbacke. Modou Fall man xam naa ko de personne, xam naa itam ni leen kenn mënu koo layal, waaye nag nit moom war na fexe ba lu muy wax rek mu xam ko. Yàlla na ko Yàlla jëlee fi mu nekk fa ñu ko teg, te góor su ne itam war naa daw ñu teg la ci bërëb te mënoo faa jëlee sa bopp. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom Modou Fall mu daal di jóge ci xat-xat yooyu. Alors soxna Ndak Mbacke, ba le temps que ñuy dem ci beneen dossier bi rek, dama bëgg ñu daal di koy commencer ak li nga xam ne rek moo di la sortie du gouvernement, les ministres, ministre de la Justice, de l'Intérieur, des Forces armées et de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation. Ni ki démb dañu daal di def ab jotaay ak taskatu xibaar yi, daal di leeral rek mbir yi nga xam ne jot naa am fële ca université ba rek kii di Abdoulaye Ba, Yàlla yërëm ko di jégal ko, tey nag jébbal nañ ko boromam, daal ci ñàkk bakkanam. Alors soxna Ndak, ñu bëri dañu jàpp ni la sortie du gouvernement de certains des ministres, dañu jàpp ni daal c'est insuffisant par rapport ak li nga xam ni xew na ci université bi.
Waaw, mais Abdou Khadre, wax dëgg Yàlla, sortie bi moom, déception laa ci gën a am, à vrai dire, pour dire vrai, sérieusement. Xam nga, gouvernement bi yàgg nañoo def ay sorties où on applaudit, di rafetlu bu baax a baax posture yi, kàddu yi. Mais sortie bi moom jëmale ko ci crise ba nga xamante ni moo am ci université, je suis désolée, mais xam naa ni man ak Mami Samba ak Fatou Abdou Ndiaye et consort, ñun ñoo Moustapha Diop ñeneen ak ñeneen ayobe, ñun ñoo bokk gis-gis tey. Wax dëgg Yàlla, mën naa ni déception laa ci am. Commençons par le commencement. Xam nga Abdou, dëgg la, communication institutionnelle dafa am. Mais démb communication de crise moo doon am. Parce que lan moo xew? Doomu sénégalais boo xamante.